Après combat coow li bëri na. Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye dañoo faral Balla Gaye, Tapha Tine dañ ko saraxee. Coow li bëri na, Mbaye.
Mais ñaa ngi leen tig. Baye Ndiaye kañ la commencé ànd ak Balla Gaye?
Ii, yàgg na.
Ah.
Depuis Mbapat.
Depuis Mbapat. Voilà. Kan moo njëkk, kan moo Aziz kañ la commencé ànd ak Balla Gaye?
Ii, yàgg na.
Léegi.
Ñoo bokk seen géejawaay.
Ndenda kon bandum ŋaang leen Aziz Ndiaye wadd, Baye Ndiaye wadd. Baye Ndiaye li mu def atum ren bii te di ñaan déwén, mi ngi wax si njortam fi mu nekk nii, li mu def nii. Baye day tëgg du yor dërëm. Baye Ndiaye day tëgg làmb du yor dërëm, du desi tous ñi mu. Billaahi, Baye Ndiaye day tëgg. Xam nga lan lay def fi mu nekk? Day jaamu Yàlla si mbëri. Baye Ndiaye si boppam ñett li muy def, kan moo koy def?
Cachet yi cher na, cachet yi.
Ah.
Cachet yi dégg naa bëri na li muy fay mbëri.
Mais li mu fay mbëri da lay fay ba wis la. Ah, soo amee mbër yi nga xamante ne ñooy toog si buntam, ah, mu leen jox dépense te bu amuñu ko benn rendement, loolu la jaamu Yàlla la. Comprendre nga? Nañ ŋaang Baye Ndiaye wadd ak Aziz Ndiaye, nañ ŋaang ñu wadd ngir Yàlla, ngir Yàlla wala suri. Sànq gis naa, ah, direct bi sànq, ah, muy xëccoo bay dugg si kii Baye fi mu nekk nii. Aziz Ndiaye soxlawul combat Modou Lo ak Balla, soxlawu ko. Billaahi soxlawu ko, soxlawu ko. Bu leen ko def si seen xel yi, soxlawul combat boobu, soxlawul combat boobu. Man xam naa soxlawul combat boobu. Soxlawu ko.
Du combat.
Du combat, loolu du combat, loolu kenn du ko xaar. Siteu ak Modou Lo mooy combat. Te Modou Lo xalaatul sax, xelam sax xalaatul dinaan day jëli Balla.
Ah, lu tax?
Non, du ko soxlawul, day dem yéen bëri, xam nga lan la, dina dem bëri jéene. Comprendre nga? Ñun soxlawuñ combat yooyu. Balla Gaye après incha Allah surprise dañ koy wutal combat surprise incha Allah.
Balla Gaye.
Mais Balla Gaye, mais lépp lu si am rek, ah, nañ ñaan. Comprendre nga? Lépp lu, mais nañ bàyyi Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, wax ji bëri na.
Non, et puis Aziz yàgg naa indi Balla Gaye ñu Waaw, Balla Gaye yàgg naa daanu, c'est pas la première
Ah, coow li bëri na. Waaw, yàgg na ko indi. Yàgg na ko indi. Man damaa sonn ci wax ji fi mu nekk, fu ma jaar.
Mais lan la Lu tax loolu?
Mënatoo wax. Mënatoo wax.
Bi yoon rek.
Foo jaar mënatoo wax, mënatoo kii, mënatoo def dara dara dara. Damaa sonn, dañoo tàyyi, dañoo sonn si wax ji fi mu nekk nii. Aziz warante naa warante Aziz fi mu nekk nii, baat bi sax mënatul wax ndax nit ñi. Ah, xoolal sànq plateau Bécaye Mbaye bi. Père Bécaye bi.
Xaadim Gaye.
Xaadim Gaye li mu doon wax di humilier carrément.
Naan Aziz dafa saraxewoon moo jëloo.
Waaw. Mais loolu woo koo wax, bu leen yee fitna, bu leen yee fitna si réew mi. Aziz lu baax rek boo ko taxaw jóg. Aziz du xuloo, xeexul, xuloowul, xeexul. Baye Ndiaye xuloowul, xeexul. Ñoom ñëpp si ambiance lañ nekk. Comme nga ñoom dañuy fête fi mu nekk nii. Suba incha Allah la fête bi di commencé. Sabar bi buntu kër Aziz la, gannaaw suba biir kër Balla la. Dañuy feetu, ñoom dañuy feetu. Nañ leen bàyyi nañ feetu am.
Salaire 100, 1 million 500.
Ah, salaire 1 million 500, loolu Balla boppam moo ko fa am. Nañ leen ñaanal Yàlla, comprendre nga? Nañ leen ñaanal Yàlla. Te maa wax si kii bi, ah, kii la dëgër.
Waaw, coow Coow li bëri na parce que Lac de Guiers génn na.
na defaraat wax.
Tudd turu Balla Gaye.
Waaw.
Tudd Modou Lo.
Waaw, Moom si boppam.
Tey waa supporter Modou Lo yaa ngi jël wax jooju noonu. Comprendre nga?
Waaw, fi mu nekk nii dafa am Erreur communication.
Wax jooju noonu du ko defee naan comme si quoi.
Man fi mu nekk nii, bi ma defee soog, bi ma génnee, damaa def erreur communication.
Erreur de communication.
Xalaat samay nit, comprendre nga? Fekk ñoom ñu ngi ma doon envoyé ay xaalis, ndekete ma yéex koo yëg. Comprendre nga? Da ngaa waroon dem ba kër ba sa kër, lire say commentaire, lire say message, xool ñi la woo, xool ñi la woowul, ba pare ngay doog communiquer. Comprendre nga? Mën na am Balla Gaye woo na la te tig barki Serigne Touba, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, këcëb li ñu sonnee woon ci kiiw yi.
Këcëb moom benn jour fi lañ taxaw sax. Muy
Billaahi, muy taas di jooy. Këcëb jooy sax def na ko keroog di wa affaire bi di dëgër, ñu siy nekk, affaire bi di dëgër, ñu siy nekk. Maa ngi toog, Baye Ndiaye añul woon jour boobu, reeru jour boobu, mu nekk si di si nekk di si nekk.
Kër réunion kër Baye.
Ah.
Loolu moom fekkee woon naa ko.
Ah, man maa ngi woon ñu yeeg woon.
Waaw.
Comprendre nga?
Demoon kër réunion kër Baye pour affaire Lac de Guiers bi quoi.
Affaire Lac de Guiers bi ñu kii ñu sonn si, mais Lac de Guiers, il faut balaa ngaa communiquer, il faut nga xoolaat bu baax a baax a baax, parce que li nga indi nii jaxase la.
Vraiment da ngaa waroon a bu su mënoo soo mënul woon tudd Balla Gaye, nga bul tudd kenn.
Parce que problème am na instant.
Problème am na.
Géej ah. Parce que gars yi ngi analyser nu ne.
Waaw, problème Waaw, ñu ngi analyser nu ne.
Balla Gaye jël empereur bi.
Waaw.
Nga doon génn.
Waaw, remercier.
Félicité ko quoi.
Waaw.
Félicité ko sama Waaw.
Après ngeen waxtaan. Comme naan nga su ngeen waxtaanee, lépp dina am, lépp dina baax. Fu nekk nii jaxase am na. Réeral nga Sénégalais yi fu nekk nii, réeral nga Sénégalais yi. Sénégalais yi réer nañ fu nekk nii, kenn xamatu fu mu taxaw. Ay waay waay waay.
Madji numéro 1, Baye Balla Mboup, Baye Balla Mboup Bantamba.
Yow mii yaa ma dëggee parce que yow
Baye Balla Mboup Bantamba.
Lépp lu yëngu ci biir Guédiawaye, bu ñu ci jiitalul du naax sax.
Mathia Pereira.
Barke Rasulullah, dëgg la waay.
Nandi Fall se prépare. Père Diaw.
Aliou Seye.
Yoro Diop Wala Mbodj.